Mu ne lii sëñ bee ko waxoon ci bisub gaawu boo xam ne daa tolloo woon ak 23 ci weeru rakkaati gàmmo. At ma nag tolloog 1343. Mel ne kon booba ma nga njaareem. Sëñ bi ne woon koo ci xam ne daa yëgati tawat ci yaramam day jàpp julli ñaari ràkka te jullee ko ci béréb boo xam ne day wéet. Bu sëlmalee nag mu jàng turu Yàlla wi nga xam ne moo di yaa maani'u, yow aji fekk ji, da koy jàng limub 161. Subaa moo yaa maanihu, yow aji fekk ji, yow aji fekk ji, yow aji fekk ji, ba lim bi mat. Dàqal ma tawat ji mu dem, bu mu jotee teeg man dara, bu ma jotee teeg moom dara. Xam ne bu dee soj, bu defee nii ba noppi ba def yaa maanihu lim boobu 161, day wàqanteeg boromam ne ko ci sa ngëneel, ci sa tabe, ci sa tedd nga, soj mile tàggale ma ak moom, na dem faw ma dem, bu mu jotee teeg man dara, bu ma jotee teeg moom dara. Bu dee yeneen jàngoro itam noonu rek lay def.